Diomaye amul, Sénégal moo am.
Ndeysaan.
Sénégal foofu la toll tuñ ci jël si ab benn vidéo patriote yi nga xam ne ay pont lañ taf ko naan li waru koo def ak Jibi Gueye Ndiaye. Jibi Gueye Ndiaye li def ñu ko kii da ngaa dem dig jëm na liggéey, dañ koo dàq ndax Ousmane Sonko. Vie privée yu baree bari xew na ci mbirum xeexu patriote yii, lu bari la ci daj ba kanam dong la ci ñàkk. Kon dafa am débat yoo xam ne vraiment nañ ñu dimbali. Mbirum Babacar Fall moomu nag, man li ma koy wax mooy ñoom li ñu war a kaas mooy yéen ni comme yéen ñii ni ngeen toogee di am di def seen liggéey normal te kenn tënku leen, ñoom loolu lañ war a kaas. Ñoom journaliste yi dañoo war a kaas groupe de presse yi ñu nekk. Seen patron de presse teg leen fitna ju toll ni patron de presse bi fu mu far ñoom fa la ñuy far, ñoom loolu la ñu war a fexe mu deñ. Yow fi ngay liggéey amoo fa liberté ba pare nga bëgg état bi bàyyi la, bëgg laa bëgg bàyyi la nga am liberté ci réew mi, loolu neex nga def, lu la neex nga wax, dara du la ci fekk. Loolu mooy wax. Ñoom Alaaji Assane Gueye, ñoom Babacar Fall dañoo war a taxaw jàkkaarloo Youssou Ndour ne ko Macky Sall nga àndal, ñun duñu ànd ak Youssou Ndour, dañuy def suñu liggéey comme ni ñu ko journalisme santaane. Cheikh Niass def na fi benn test doon tagg Amadou Ba, am na journaliste Walfadjri lañ ko critiqué ko te dara fekku leen ci. Si daal tun barki dee mooy daal la fi taxaw critiqué kii Assane Gueye, ñu dàq ko def ko à frigo xaw ma. Yow amoon liberté fi ngay liggéeyee ba pare nga bëgg état bi bëgg ba bàyyi, bëgg état bi bàyyi la nga am liberté ci dëkk di bind lu la neex, di wax la dara du la ci fekk. Loolu ban réew la am?
Am na solo.
Ah, moo tax affaire yi il faut ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, voilà.
Waaw.
Am na solo.
D'accord.
Mu wax li nga xamante ni rek lu am solo la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Te dama yaakaar ni politique warta tax ñu daal di noonoo, nañu rafetal li nga xam ne mooy relation yi. Dafay mel ne am na mbokk mu nekk.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Teranga ñu ngi leen jox seen wàccuwaay.
Delloo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Waaw, man maa ngi tudd Macky, di woote niveau Europe.
Ñu ngi lay ziar. Ana waa Europe?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Da nga bëggoon wax sa xalaat.
Waaw, wax sama xalaat si li xew Sénégal ak li waaj a xew Sénégal aussi, parce que am na yoo xam ne du presque Sénégal dafa mel ne da nekkaat si jamonoy peut-être Macky Sall ba léegi quoi. Te boobu jamono boobu ñun actuellement yaakaar naa askanu Sénégal dépassé nañ ko boobu jamono. Léegi ñu ngi si beneen jamono. Jamono boo xam ne dañoo war a xalaat nu ñuy war a mën a defaree Sénégal. Mais pas xalaat si ay détails yoo xam ne amuñu Sénégal benn njariñ. Est-ce que Yàlla bi ñuy sàkk, Yàlla moo ñu sàkk, xam nga. Te Yàlla am na ñoo xam ne bëgguñu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy tuumaal Yàlla, am na ñoo xam ne nekk leen defal Yàlla. C'est-à-dire am na ñoo xam ni dañ fiy nekk pour nii kese, pour nekk ci pour nii, parce que am na ay journalistes wala am na ay manipulateurs yoo xam ni jarañu, c'est-à-dire jarañu askan bi benn njariñ, amuñu askan benn njariñ. Léegi bu fekkee.
Dafay mel ni daal dinay rëcc. Voilà Ouzin.
Am na keneen ku nekk si ligne bi ne ko allo Khadija.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Aleykum salaamaaleykum.
Tur bi ak foo ñu woowee?
Man maa ngi tudd Khadim Gueye, maa ngi wootee Paris.
Khadim Gueye, diwaanu Paris.
Waaw.
Yaa ngi seen Teranga TV, wax sa xalaat.
Waaw, man affaire Babacar Fall. Kooku nit ñi jaruñ ñu ci perdre seen temps. Parce que Babacar Fall xol bi moo neexul te loolu yàgg na ci moom. Waaw, bu weesoo Jibi Gueye Ndiaye nag, Jibi Gueye Ndiaye li mu def man rafetlu ma ko te bëri na ñu ko rafetluwul, ndax Jibi Gueye Ndiaye nijaay la ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko biñ ko hospitalisé hôpital principal, Antoine Diome moom da doon def guddi gu jot mu dem gaare otoom ci buntu ba di laaj ña koy garde naan Ousmane Sonko deewagul, Ousmane Sonko deewagul ba léegi, ak ñi nga xam ne moo daan nekk ci kaw police, xale yi di rey di tëj.
Allo sëñ bi, yaa may dégg?
Arrêté di sonal nit ñi, maa ngi lay dégg.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, bon, nga ne Antoine Diome daf doon gaare otoom di laaj Djiby Ndiaye ndax Antoine, ndax Ousmane Sonko deewagul.
Déedéet, waxuma mu laaj Jibi Ndiaye de, dama ne da daan laaj ñee ne foofu policier ya daan garde Ousmane Sonko, mu leen di laaj ndax Ousmane Sonko deewagul ba léegi.
Da doon laaj, maanaam da doon laaj seen ndax Ousmane Sonko deewagul. Loolu nga wax.
Est-ce que Ousmane Sonko dee? Waaw, waxuma ne Jibi Gueye Ndiaye la ko laaj.
D'accord, waaw, d'accord, comprendre naa li nga wax. Léegi li ma bëggoon a laaj yow, ah.
Waaw.
Bon, xibaar boobu, bon, fan nga ko jëlee? Parce que c'est assez sensible, parce que.
Fi ma ko jëlee, kooku du ma ko wax kenn, dafa lu ma xam ne di ko wax.
C'est
Waaw, yéen ku leen laaj ngeen ne ko du ngeen jox seen source.
D'accord, allez-y, allez-y, d'accord.
Sosuma ko.
Seen yëpp émission bi ñu dégg ko ba.
Gis nga, man, waaw, man mii, man sama jarbaat ku ko teg yenn yi yu bon yi, ku ko teg banaa la ak bu fekkante ne sax ñoo bokk bis bu juddu di ànd ba bu ñuy doon mag. Antoine Diome li mu teg Sénégal yi dafa métti. Am na ñoo xam ne ñu ngi jooy seeni doom ba léegi. Am na ñoo xam ne gisatuñ seen njaboot. Am na loo xam ne boo ko defee day mel ne and gis nga nag Sénégal nañu bàyyi naa fekk bi. Am na loo xam ne dafa métti ci xol. Am na loo xam ne dafa métti ci xol. Am na ñoo xam ne gisatuñ seen njaboot. Am na ñoo xam ne seeni njaboot tëj nañ leen ci kaso bi. Boo demee Touba gële tas na foofu, jaxase na nit ñi, tëj lu ñenn ñi ñoo xam ne defuñ kenn dara. Papito Karam bi ci géej mi des ci géej gi, ay mbokkam ñu ngi koy jooy ba léegi, ak ñeneen ak ñeneen ak. Am na loo xam ne dafa métti ci xol. Da ngay dem ba booy wax day mel ne sax nekkatoo ci kaw suuf. Am na yoo xam ne di ko lenn li nag man du ma ko maslaa nit, du ma ko kóllëre rek nit. Nit ki am na loo xam ne bu ko jiwee ci sa xol ba ko rek moo fa nekk. Am na loo xam ne du maslaa du dara. Lenn li yépp sénégalais yi la. Ñun Ousmane Sonko la ñuy topp ak projet bi. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne nag bu ñëwee bëgg a xaja, bu fekkente ne dafa yaakaar transhumance fii, soxlawuñu leen ñoom, soxlawuñu leen. Soxla Antoine Diome moom na répondre ci crime ji mu commandité. Loolu mooy dëgg gi. Antoine Diome dafa yàq Sénégal. Jiiñ nañu terroriste, ñun jiiñ nañu terroriste. Jël na liste bàyyi ko, jël na liste bàyyi ko aéroport, ku ñëw ñu jàpp yóbbu ca kaso ba tëj. Loolu yëpp kenn lijjantiwu ko. Antoine Diome kenn du ko baal, bu yeboo sax ñu jiiñ ñu lu ne, waaye Antoine Diome moom na ko wóor ne en bi nekk ci suñu xol duñ ko mës a baal abadan. Te képp kuy collaborer ak moom tamit ci même ligne boobu lañ lay teg. Baax na sëñ bi, jërëjëf, ñu yëndu jàmm.
Khadija, waa ji lu mu wax dafa am solo. Donc comme ni ñu naan nettali boo gis ma fekkee moo ci gën a wóor. Xaw na ma laal tuuti nag waa ji. C'est vrai que li mu wax ni Ousmane Sonko nee na daf Antoine Diome da doon laajte ndax Ousmane Sonko deewagul. Xëy na ma loolu mun mu si avancé, mais lenn moom xam naa ko, préfet bu Ndakaaru, xam naa également préfet bi nga xamante ni bu Ndakaaru jamono boobu ba su daan interdit manifestation yi ak bi ñu bloqué Ousmane Sonko, bi muy taxaw chaque instant naan : « Allo monsieur le ministre. » Loolu du benn du ñaar bu ma fekkewul ci terrain bi côté corniche bi. Première bi ñu koy woo ci côté Adji Sarr bi 2021, ma nekkoon stagiaire, bi muy wax naan monsieur le ministre côté Colobane bi, maa ngi taxaw. Beneen bi côté Soumbédioune bi ñuy bloqué convoi wu Ousmane Sonko bi muy dem ci diffamation wu Mame Mbaye Niang bi, aller ak retour bi. Pour te dire, aller bi ñu génnee ci tunnel yi dañu bloqué foofu. Jibi mi daj na fa lu mburu dajul ci taal. Te jamono boobu maa ngi doon gis chaque instant commandant bi nga xamante ni moom moo jiite woon commissaire central bu Ndakaaru, chaque instant : « Allo monsieur le ministre. » Ba sax yenn journalistes dañ ko doon faral di filmer, même préfet bi bu daan ñëw si les lieux da ngay dégg tout très souvent mën a : « Allo monsieur le ministre. » Jibi Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye mi moo Clédor Sène, li ñu ko gazé foofu, li ñu ko patam patamee foofu bari na trop. Benn ñaareel ba mbir yi nga xamante ni presse bi filmé wu ko ci ay yu ay tuuxi doona yu ñu fa defoon diggante boobu rek ba ci gazé ki nga xamante ni mooy patriote, photographe patriote bi ñu koy dóor ni ñu naan gaz lacrymogène ba loxo bi ñu naan dañu koy amputé ak yooyu, ba heure bi sax Yàlla ko dimbali, mais waxatuñ ko woon. Ma dama ciy gis sam bopp ak li doon xew ci terrain bi dafa doyoon waa trop trop trop. Te je n'ai pas dire commanditaire bi mooy Antoine Diome, mais mën naa wax ni moom doon na joxe ay direction wala ay directives pour ñi nga xamante ñooy way takk der yi di wàcc le terrain, di bloquer xale yi, di gazer xale yi, leen dóor dóor yu méttee métti, léeg-léeg lu jaarul sax ci yoon. Balaa may ñëwaat sama raisonnement, ma wuyu ki nekk si ligne. Allo sëñ bi.
Maaleykum.
Naa lay ziar.
Delloo nañ la ko gër, naka mbir yi?
Sant Yàlla baax. Tur bi naka la, booy wootee ma mën a yëkkati kàddu bi?
Saint-Louis laay woote. Saint-Louis laay woote.
Waaw, allez-y, ñu ngi lay déglu.